Billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa sallam. Barke Borom Tuubaa. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wóolu ay nit ci Tuubaa, booba fépp àll la. Mu nekk ci ab xayma ni leen téere boobu nuy wax Dalaa'ilul Xayraati, nga xam ne dañu caa lim turi yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, ñu 201, te benn ba kenn gisu ko. Li ko waral daa am ku ko waroon a mottali si te ñëwagul, man mi maay ki koy mottali si. Daa di wax ni mottali googi itam jar naa saam. Saam muy séddale, ndax bu amee faw àdduna yëngu, te bu yëngoo ko mu fekkul sa gëm dër dana rekki ko. Nee na lii lépp mi ngi ci biir xayma bi di bind. Fa mu noppee am lu mel ni aw yambu wu jóge ci kaw guy ga ñu toogoon, màtt ku nekk ci ñoom. Nee na ku nekk dàq ko ba mu des kenn ku mu màttul. Bi sëriñ bi mottalee la mu doon bind ni waaw kay mottali nanu ko, li ma doon dégg lu mu doon? Ñu ne ko lu mel ni aw yamb la. Sëriñ bi ni ma màtt na ñëpp, ñu ne ko kenn rek la màttul. Sëriñ bi ne moom de waroon naa màtt ñëpp. Nee na kookee mu màttul wax nañu ni ca suba sa lañu topp ay tànkam ba mujj gisuñu lu bokk ci moom. Nee nañu xamuñu kaw la jëm wala suuf. Nettali bi wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas nay wax ba tudd yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama. Nee na am ku dënnam rëcc. Sëriñ bi ne bàyyi leen fu ma tudde sama sang boobu seeni xol ni tërët ba Madinatul Munawwara. Daal di leen wax ni fu ma koy tudde na seen xel nekk foofa. Nettali bi wér na lool. Mu ne la xoolal ci tàmbuli jaawartu: laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa jamii al masalih. Waxi sëriñ bi ci ku ko bañ. Sëriñ bi nee na subhaanahu wa huwa alkarimu walxamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa muxtaar nee na sama borom nee na ma mbañeelu ko la bañ mayuma la nga wax ma ci dara. Wér na lool. Melaw sëriñ bi ak i jëfinam ak i waxiinam ak i misaalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu xar kanamam daa kutumbal mel ni weer wu mat sëkk, ay tuñam jib, ay cati baaraamam nuux, ay baaraamam gudd, taxawaayam diggu doomu. Léeg-léeg jëmmam day tuuti lool, waaye daawul sax, tuuti gi daawul sax. Bakkanam mat sëkk ak i noppam rafet lool, ab sikkinam gudd, fu mu toog xebla lay jëm ba ci saxaar yi, bu musaana dugg saxaar it xebla lay jublu. Waxi sëriñ bi ba tey, Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaro daawul wax weer wu dee, weer wu mat lay wax. Nee na it sëriñ bi daawul nangu ko wax bu bis bi dellusee, ndax nee na bis du dellusi, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa jumaay njaareem jàkka la ko daan wax. Sëriñ bi daana wax Yàlla mi boroom nit ñi moo yebal ci gën ci nit ñi ci nit ñi. Daana wax ni Yàlla mi boroom nit ñi moo yebal ki gën ci nit ñi ci nit ñi. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku jublu Yàlla nu ànd ak moom, ku jublu seytaane nu tàggoog moom, ku jublu Yàlla ànd ak seytaane ñu tàggoog moom. Sëriñ bi nee na ba ma nekkee ci géej gi am na koo xam ne dama daan dimbule, ndax da daan def léeg-léeg mu ñëw ni ma dama yor fii ak rasool guy jaay, ndax soxla nga ko? Ma ne ko waaw. Jox ko njëgg ba benn bis mu ñëw ni ma indi naa weñ dama daan indi. Ma ne ko weñ de moom soxlawuma ko.
Nee na daan ñëw ni ma dama yor fii ak rasool guy jaay, ndax soxla nga ko? Ma ne ko waaw. Jox ko njëgg ba benn bis mu ñëw ni ma andi naa weñ ga ma daan indi. Ma ne ko weñ de moom soxla wu ma ci dara. Rasool ak weñ la boo xam ni, waaye turu rasool bi ngir sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu ko daan jënd. Kon nottali boobu bi jàll da nga ci dégge sëriñ bi sopp gim sopp sangam ba ab rasool ngir turam woowi di rasulullahi, kooki di ko jaay weñ di ko jënd. Waaye nag digganteem ak moom de am na lum ci waxoon, am na sax lum ci wax lu baree bari. Kon day mel ni ñun murit yi loolu it war nañoo gën a bàyyiloo xel suñu dëgg, suñu digg ak sëriñ bi ci léppam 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 rek. Cheikh Sidiya radiyallahu taala anhu mas naa yónnee Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar la ay nag yu ànd ak doom boole ci ab jébéer. Jébéer mooy jaam bu jigéen ak sàmm bu góor. Jox leen ay nit ni leen bu ngeen demee ngeen wàcc ko fa kër sëriñ ba ñu koy musa soow, moo gën ñu koy sippu. Ñooñe bi ñuy nuyu sëriñ bi mu ne leen lu mu doon. Ñu wax ko ko, sëriñ bi ni leen delloo leen ko, daa di wax ne addiya sax desu ko delloo, waaye ne leen ko bokkunu ci ñooñ sàmm, noo ngi bokk ci ñooñ sippu. Ba ñu demee mu woo ña fa nekkoon ni leen, mu woo ña fa nekkoon ni leen dangeen amug waaru ci li ma def, waaye bu ma ko nangu woon wan ko ci mbégte ëllëgati si biir fu waay am nag wu baax fii nga koy jëma si, mel ni danoo baaxoo loolu, te nun dunu ñooñ sàmm, ñooñ sipp lanu. Wér na. Nee na lii dananu xamal ni ku nekk war na jéem a ànd ak moom, war na jéem mu ne lii dananu xamal ni ku nekk war na jéem a ànd ak la mu aada woo, rawatina jamono ji ñu ne tey bañ a def lu juyoog moom. Fii nu toll nag mel na ni loolu ñu bari duñu ko yittewoo. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka, am na lu mu waxoon araamul, waaye moom du ko jëfandikoo ndax amul ci suufam, wallahu alam. Nee na am na tubaab bu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaaralahu ànd ak xaj ak ab xaj. Ba mu demee sëriñ bi ni kooku ni ngeen aaye ci ay moroomam, lu tax kenn defu ko dara, xanaa xaj ba la ci jublu. Ñëpp def tekk, sëriñ bi ni leen ànd ak ku ñuy rus kepp. Mu ne mel na ni it ñooy bokk àtte. Waaw, daan nee na gis na nu xajub asaabul kahfi moom it na mu àndee ca nelaw yu yàgg yooye. Sëriñ bi sax wax na ci Fatul Fatah fi madhil miftah luy leeral loolu. Faaza allazi li si tasadduri udif, faaza allazi li si tasadduri udif bihi walaw kaana xaqiran wa daif. Daa di wax ni fa kalbu ahlil kahfi shahidun liza xiina gada an gayrihim muntabisa. Fa kalbu ahlil kahfi shahidun liza, doone ci seede xajub asaabul kahfi xiina gada an gayrihim muntabisa, wala alam. Sëriñ bi nee na ab jullit akub yéefar ñaari yat lañu yoo xam ni ke leen doon wut wenn rekk la soxla woon. Ba mu demee ba fa mu ko doon wute dagg yaar indi, ba mu demee ba soxla ko seet wa mu ca gën a taamu fudd defar ba mu jub, wa ca des mu teg foofa, bu demee bay taal fob sànni ca. Nee na woowee mu fuddoon nag léeg-léeg mu toog ba mu yàgg mu gis ca luy niru ab dëng-dëng, mu fob ko ni ko niij ngir jubbanti. Daldi wax ni mbooleem yi dal jullit ñi noonu rekk la. Wér na. Xoolal aaya bi: wala nusiqannahum min al adaabi ladne duna al adaabi al akbar laallahum yarjiun. Sadaqa allahu alazim. Sëriñ bi mas naa wax kenn ca mag ña ni ko dama bëgg nu waxtaanu waxtaanu mu kàllaf ak moroomam. Kooko ni ko Nun ñi la topp bu nu xëyoon bàyyi la, nooy def? Sëriñ bi ni ko kon ngeen xam ne maay gor. Daal di koy wax ne na ngeen demee man bu boobaa day mel ni ku soj xaaxtandiku woowu muy génne. Ngeen mel ni ku soj xaaxtandiku woowu muy génne, siiw na. Sëriñ bi nee na buur kenn du ko jox ndawal gu xëbb wala gu fanaan. Nee na loolu lim ci jublu moo di mel ni njàpp kenn du ci julli ñaari julli farata. Loolu nag nee na dagan na, waaye sëriñ bi moom da daan jël lu ñu sopp def ko ni farata ngir sàmm diine ak gis ga muy gis njariñ ya ci aju ca loola. Nee na lu mel noonu dana faral di feeñ ci ay waxam, waaye nag ku ko mën a roy ci loolu moo di li gën, ku ko mënul ngay taqoog li ci téere yi, wallahu alam. Mu ñëwal la ci xar baaxi sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu. Sëriñ bi nee na baana li kulli man lahu saada kawnu ilahi lii bi xarqi aada. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu woolu Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana radiyallahu taala anhu ni ko biig jaaruñu ci nelaw ndax ahlu badrin ñoo fi fanaan, kees gu nekk ñu laaj ma loo fiy def, wér na lool. Sëriñ bi am na ku mu fonkoon addiyaam lool, am bis mu indi addiya ja boole ca lu mu fay woon ci am ruur. Ba mu ko joxee sëriñ bi mu tàmbali di jàng alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraai walkaadimina alxaysa walaafiina an innaas, di falang xaalis ba ba mu des la bokkul ca xaalisu bu ruur ma mu jël ko. Nee na ba tey lii dagan na, waaye gis nanu moom ni mu koy moytoo, ndax wala aafiina an innaasi dañuy xamal ni bañ a fayu ci am ruur moo gën, wala alam. Am na naar bu mosalaaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu rëdd bi ngay rëdd ci kaw bismillahi rahmaani rahim doo ci jublu. Sëriñ bi ni ko bala ngaa laaj rëdd woowu da ngay laaj wii sos bismillahi ba noppi. Mu ne ko dellu si nanu ci laaj woowu Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu ni ko kon foofu la xam-xam bi dale. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko araf yëpp bu leen sunu borom bindee ba benn bu nekk dal fa di jubam, arafu noonu la njëkk a laaj ni ko noonu lu tax nga tànn kaw? Mu ne ko dama gis nga féete ci ma daal di mu daal di may gënal. Mu ne ko wax nga dëgg de. Yow nag baa lu tax nga tànn suuf? Mu ne ko xanaa gis nga féete kaw ma xam ne lu dul yow suuf la war a féete. Mu ne ko yow nañu la màndargaal. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Sëriñ bi nee na loolu moo waral lii. Nun nag bi nu dikkee gis wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi lanu ci yokk lii wér na. Nee na li waral bindi sëriñ bi waree su koo yokk waree su koo wàññi moo di lii, ndax nee na sëriñ bi dananu gis lu bari lool ci alxuraan ak i xasidaam mbindam di wuuteeg yiinu miin. Li ko waral sëriñ bi dañoo ëpp xam-xam ak i teggin fuuf. Am na kaamil bu mu bindoon boo xam ne saar yu mujj yi yu ci bari du ci am, duñu am bismillahi rahmaani rahim. Nee na ba tey dana binde shay'un mu mel noonu lu bari, te nun nii shay'un lanu ko gën a miine, wallahu alam. Xam naa shay'un moom it dinaa ko foto dugal ko. Waa kay shay'un googu yi gis nga ko, nee na sëriñ bi dina koy bindee noonu mu mel ni def ko yanara, te shay'un nii lañ ko baaxoo miine. Loolu tax mu ne li waral mbindi sëriñ bi waree su cee soppi dara yu mel noonu moo ko waral, ndax duy teggin, kenn xamul lam ci jublu. Jàng ak gëm rek loolu moo nu tax moo nu ca war, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaro nee na Matlaboul Chifa yi ba mu koy def toog sax mënuma ko ngir tawat, waaye ba mu matee la lépp teggi ko. Mu ne xëy na bayit wi loolu lay tegtale, wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar xad massani xatta urani muxtadar. Nee na muxtadar mooy kuy bëgg génn àdduna. Am na ko mo safar ab téeméer ren ba déwén di indi àddiyaam ci sëriñ bi, boole ko ca ba mu ko tegee sëriñ bi jëlu bant di falan ba téeméer ba tege nee. Wér na.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bu ma joxee nit ndigal la may xamal ni ma nga ca waxtu wa ma ko koy jox day am lu jug ànd ak moom. Nee na li fi ak ma nga ca ndigal la, nee na li fi ak ma nga ca ndigal la loola day gental, dootuma ko gis. Saa su noppee nekk ca ndigal la loola ñëw ni ma amuma fu ma nekk, ma xam ni wàcc na ndigal la. Wér na. Nee na lii day xamle barkeelu ndigal, wallahu alam. Ba tey kon ñoo ngi ci waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombe borom Tuuba xaajub ñaareel bi. Sëriñ Tuuba xaadalahu laa maxtaaralahu mas naa wax Sëriñ Banji Njaay, Sëriñ ma Banji Njaay ak Sëriñ Demba Kebe radiallahu taala anhuma, seen ñaari këri àjjana ñoo jàppante, ku ci sàkketu ka ca des mën naa bañ a sàkketu. Nee na noonu itam la seeni bàmmeel sësaloo fa ñu leen denc, te sore nañu ay faatu ak faatu, te xel demutoon ci lii ba ñu leen di denc. Yaakaar naa sax am na kéemaan gu ci xew lool sax bañ leen di denc, ndax am na ci koo xam ne am na fuñ ko waajaloon far ñu ñëw sësale ko moom ni ko sëriñ bi waxee. Dama jàppatul ko ci mujjee faatu, waaye ñi koy dégg di ñàkk ñu bari xam nañ ko. Moo tax mu ne la xoolal aaya bi: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Nee na wa mustawdaaha moo di fa muy nekk bu faatoo. Nee na loolu nag sunu borom nee na xam na ko. Lii sëriñ bi wax day xamle xam gu ko sunu borom xam gu sunu borom xam loolu, wallahu alam. Nee na loolu it sëriñ bi mas na ko wax ci sëriñ Daara Xasan Njaay ak sëriñ Madu Xari Mbàkke radiallahu taala anhuma. Nee na seetlu naa ne bariwul lu muy wax diw yaag diw yéen a dend kër àdduna. Nee na loolu xëy na li ko waral àdduna dudul kër, te gis nañu génn kër gi ñuy dëkke ci àdduna bu ñu fi jugee day bariwaat ñu koy dëkke lool, wuteeg bàmmeel ak barsax wala alam. Sëriñ bi mas naa wax kenn ca mag ña: àdduna ak seytaane mën na lu ñu ma dara, xam nga lu tax? Mu ne ko bu ma ko xamee jël. Sëriñ bi ne ko dañu leen a bind fi sama kanam. Xoolal bayit wi. Sëriñ bi nee na xamaani an shaytaani wa durri maliki bi jaahi shafiin xaadali minhu ihsaana. Wax na it tursi an illaini wal fujjaari kawnu badii al aalamina jaari allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. Nee na itam seytaane da ko ragal di ko muslu ak mbindam. Mooy bayit wi: aada lainu min kitaabati yadi wa ussu minhu bil munilil afyadi, wallahu alam. Nee na am na tubaab bu mas a ñëw ci sëriñ bi ni ko dañu ma yónni ci yow. Sëriñ bi ni ko bismillah. Mu ne ko dem nañu ba xam ne nit ku weex maa ci raw, waaye yow it ku ñuul yaa ci raw. Sëriñ bi ni ko ak ku weex. Tubaab ba ne ko limu yonent yi ak ñi ñu solo te yónni wuñu leen ñaata lañu? Sëriñ bi ni ko 100,000 ak 20,000 ak 4000. Mu ne ko ñu yónni rek ñaata lañu? Sëriñ bi ni ko 313. Mu ne ko ñi ñuy wax ulul azmi ñaata lañu? Sëriñ bi ni ko Nuux, Muusa, di tàmbalee lim. Mu ne ko Muusa du ab yonent. Sëriñ bi ni ko fen nga. Ka doon jottali di firi wax ja ni ko ñimewuma koo wax. Sëriñ bi wax sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu nee ko nee na fen nga. Mu ne ko fen nga. Sëriñ bi ni ko waxaat ko ko, mu waxaat ko ko. Sëriñ bi ni ko waxaat ko ko, mu waxaat ko ko. Mu wax ko fen nga, fen nga ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi ni ko jàllal ci sama gannaaw, sunu borom def na li gën a gaaw, def na ma may Muusa, def ko muy Xaaruna. Boo ko waxaatee suuf modd la. Mu ne ko lu mu jote woon ak Muusa ba mu alak ko? Sëriñ bi ni ko da ko weddi. Mu ne ko waaye ba mu delloo ci boromam am na ca yaraange. Sëriñ bi ni ko fàggu naa ko, fàggu naa ko, bu ma ko defee dara duma ci fekk. Mu ne ko kon naa dem ba sab loxo féex ma dellu si. Moo ci gën. Nee na waaye dellu si waatul. Waliyahab kawni ka kulli mursali waj'al xurufi ka fi'aali rusuli. Loolu sëriñ bi ma ko wax. Sëriñ Madu Anta radiyallahu taala anhu nee na daa bàyyi ko ñoom re jëm gànnaar di siyaare Sëriñ Tuubaa, yendu ci am penc, yendoo xalaat ndax man ki may seeti mbindeef la am doonu ko.
Nee na si tuut am soxna su ñëw ni ma foo jëm? Ma ne ko gànnaar. Mu ne ma ca Sëriñ Bamba. Ma ne ko waaw. Mu ne ma man dama yorul dara, waaye sama puso bii joxal ma ko ko. Ma jël ko ba ma yeggee nuyoo joxe sama addiya. Mu ne ma àndoo kenn? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kenn yóbbantewu la ci man? Ma ne ko am na soxna su ma joxoon ab puso bu jëm ci yow. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu ni ma andi, jël ko ci yaari loxoom ni ma coowam li daa bari lool ngir bëgg a yegsi ci man, moo tax ma lay laaj ndax àndoo kenn. Ni ma fobal satala gi, ma fob ko, mu jiitu ma topp ci, nu dox tuuti mu yegg suuf, teg loxo yi ci bopp bi ni ma Madu Anta, seen yaakaar du tas, wallahi sunu yaakaar du tas, ndax ki ngeen ma teg bu yowmal xiyaamee bu ngeen ko gisee du ngeen ma gis, bu ngeen ma gisee du ngeen ko gis. Cey alhamdulillah. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na bind alxuraan te doo ko gëstu te du am benn yàq, màgg na lool wala rëy na lool wala baax na lool, waaye bu ñuy bind ci lawxul mahfuus ngay dégg na xalima ga di sabe moo ko gën a màgg. Wér na. Nee na loolu ñu daan toppal la ko daan wax ci tàmbalik mbiram, wallahu alam. Mu ñëwal la ci yërmandey sëriñ bi. Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaa'i, lii ab xadis la. Sëriñ Mor Xari Ñang radiallahu taala anhu nee na ba ñu nekkee xomaag mooy gànnaar ca Mauritanie, am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ni ma fobal sa tala gi, ma fob ko, mu jiitu ma topp ci gannaawam, muy dox ba mu yàgg. Nee na ma seen lu mel ni jaan te ëpp ko yooru yooroo ci asamaan wàcc ci ab tànkam ni ko cappit. Sëriñ bi yegg suuf, ma daw ñëw woote si ngir ñu jël si ko. Ba nu ko yóbboo mu mel noonu, fanaane ko ba fajar ji xotti, mu door a ximilu ko. Ni dellu leen ba ñépp demee ma des fa. Mu ne ma biig sa borom dani ma sa nattub tey moo di képp ku la yaakaar du fanaan ci kaw suuf. Ma ne ko ndax mën naa leen koo gàddul? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon bismillah. Ba may yeggale la loolee am. Wér na lool. Nee na lii moo tax sëriñ Alaaji di leeral ni nee na lii dana nu xamal ni sëriñ bi da daan wax ak boroomam. Loolu nag jege Yàlla mënu koo weesu. Ñaareel bi moo di kàttanu sëriñ bi bokkul ak kàttanu nit. Sëriñ bi kàttanam bokkut ak kàttanu nit. Ñetteel bi moo di kenn mënu koo fay lu toll ni la mu ko jëfal ci boroomam ci mboolem taalibeem yépp yépp yépp. Naka noonu dana nu xam ci lii ni sunu boroom li ci ëpp buy àtte dara ci kaw ñi mu jiital dana leen ci xamal dara wala mu junj leen ko. Gis nañu ci sóoratu Yuusuf géntug buur ba. Naka noonu sëriñ bi kenn ëpp ko yërmande ci mbindeef Yàlla yi. Naka noonu aaya bii leer na lool ci lii. Ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabraha, illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha, inna dhalika ala Allahi yasir. Sadaqa allahu al-azim. Wallahu a'lam. Kon xam naa ñu yemale bind bi foofu ba ëllëg ak jàmm incha allah.